Waaye man nag Soda, gis naa kër gi gën a neex.
Ah, noo ko gisee noonu?
Ah, ndaa Soda, comme ñaar ñee ñu ngi doxal. Man damaa bëggoon man ak yow daal ñu génn. Ah.
Awa mii lu may doyee moom?
Ah.
Ah, xamuñu kuy jàpp ak Awa.
Awa de moom.
Waaw.
Awa day fontu rek.
Wuy ma, mënuma laa woo, moo tax ma yónnee la kii bii. Déglu li ma la, damaa jàpp, su ma paree dinaa la woo, dégg nga? Waaw, bu ma paree naa la woo.
Tey ah.
Waaw, fu ñu tollanti?
Ah.
Fu ñu tolloonati? Ñi dañoo mën a yàq gàm torop.
Wallaahi xaw na laa déconcentré.
Ah.
Ma ni Soda, man damaa bëgg maa yow ñu génn.
Ñu génn?
Waaw, maanaam ñu live daal, maanaam dama laa nopp.
Ah, comme daal ñu doxaanante daal.
Ñu doxaanante, waaw.
Kon yow danga maa nopp?
Ah waaw.
Kon yow xool yi nga may xool ak kaf yi ngay kaf ak man ak yooyu yëpp danga maa nopp.
Bëggoon naa ko bu yàgg sax, waaye dama xaw am kersa.
Ah.
Waaw.
Waaye léegi dërëm nu ma koy def?
Ah, dërëm bàyyi ko ci falaa yi rek muy lang ni emprunté Njaga Njaay.
Waaw, wax nga dëgg nag.
Du yàq dara ci liggéey.
Dërëm paa la sax.
Mag la.
Mag la. Waaw, mag la moom. Man dëgg dëgg nag man moom.
Mag
Moom daal kontaan naa ci lii daal. Wuy ma, nangul naa la ko.
Yow Soda, xanaa ma dërëm àttanu la.
Waaw.
Man nitu àll la. Man si àll bi laa juddoo, damay lekk carotte bu ñorul, di lekk ñaambi bu ñorul, haricot bu ñorul, kanja bu ñorul, li ñorul lépp dama koy lekk si àll. Ndax moo tax man ma doon ma am puissance.
Looloo tax nga xalaat ne yow attan nga ma daal.
Nu attan naa la te Soda, mais man bu may kii ak yow di la jox 15 doom.
Ah.
15 doom.
Waaye léegi xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Dërëm tey dinaa ko woon preuve.
Wan ko ko.
Bu ngoonee.
Waaw.
Doo ndogoo fenn, ci man ngay ndogoo. Ma lay sexal, di la jox ndox ngay naan.
Yi naan, waaw.
Waaw, di la defal yi sew sewaan yeeg yooyu. Ah, loolu neexul.
Loolu neex na de.
Lée ay yow cas, ndeke damaa bëgg yow.
Man ma pourtant nag.
Cas nag am nga fit nag.
Kersa rek moo taxoon ñëwuma de, kersa.
Yii loolu wuy ma, sa kersa na jeex. Man bëgguma affaire yambar yooyu de.
Ah, naa yambar.
Dëggalal sa bopp nag, dëggalal sa bopp, wane ne danga maa bëgg.
Waaw. Waaw, ma dëggal sama bopp moom.
Laay bu ngoonee de dërëm duma ko jege, duma ko tegal, duma ko defaral dara.
Ko defal.
Lépp yow laa koy jox.
Yow bàyyi ñu toog rek ñu foonante foonante yu neex.
Déedéet, bu ñu fóonante, loo gis sutura da cee dàq. Bàyyi ñu koy sirete ndànk rek.
Waaw.
Bàyyi leen ci dut bi rek.
Waaw, duñu xam naka.
Duñu xam nag ne boobaa ñu toj kër gi.
Ñu toj kër gi, Soda.
Defal noonu.
Amour bu neex la ñuy dund.
Kon jeex na.
Xaama dem nee ca fleur yi.
Waaw.
Bala ñu ñoo gis ñu toog.
Waaw, ñi defe ne leneen la.
Xam nga léegi capture yi daa gaaw, capture.
Ndeysaan, waaw.
Soda, Soda, I love you.
Demal nga mel ne sarbet bu ñu wekk noonu. Xool kaak ndiggam lu bañ li mu naan attan na yow, attanoo kenn ak sa mbaxane bi mel ne poto samb bëgg jigéen, sa kanam gi di mel ne luus bu dëpp noonu. Chum, waaye nañ ci dem.
Ah Diagne, ma ne ko sala la gën a rafet, waaye leen daal dinaa la ko xamal. Gis nga Diagne, xam nga lu ma gën a neex ci àddina? Social.
Dëgg la.
Moo tax Modou Gueye, président ASC Pikine, yàlla yàlla guddal fanam.
Amin waay, amin.
Yàlla defin mu doon maire Jidday Caaroy Kaw. Président wóolu ko.
Ndeysaan.
Gis nga ndaw moom bu sa loxo setee rek nga mën a bokk ak ñëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Rawatina social bi, nee naa ko meilleur social de l'année. Bu yeboon nu jox ko Modou Gueye rek. Te xam ne yow jël nga ko.
Waaw.
La mu yor la jël, jënd ay camion ceeb, ay suukar ak lépp, jox ko néew di doole yi ñi ñàkk.
Ah, Modou.
Waa Diagne, Modou li mu def nii, bu nu ci amoon 10 réew mi, est-ce que problème dina am?
Kon réew mi kenn dootul dox, da ngay daw.
Ah.
Waaw.
Dépp social dafa war a am ci, dafa war a sax ci réew mi. Nee naa ko meilleur social de l'année moom Modou dinañ la ko jox rek.
Xam naa ne nit ñi war nañoo xool ci moom de.
Ah.
Waaw.
Ba pare recruter ay jeunes, di leen liggéeyloo.
Ah.
Kenn salaire am du tardé.
Kon nag ñun ñëpp kontaan nañ ci moom. Waaye nijaay, bu loolu weesoo, damaa bëggoon ñu waxtaan. Nijaay, am na loo xamante ni buy raam ca ñag ba la jëm. Te bu eggee ca ñag ba, dina fa am kër. Balaa mu fay am kër nag, ñu dogaale ko. Ndax jarbaatu Sëriñ Ngañ bii ci biir kër gi.
Bàyyi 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 der ja, loolu moom dama lay boole. Loolu moom dama lay boole. Gis nga Jaañ, bàyyil bu nu wooree ba war a ndog nga nekk ci deru jàmbur yi. Bàyyi loolu, loolu baaxul. Yow saa su ne ci deru jàmbur yi rek.
Man jàmm laa bëgg. Ndax tey Damaa dem ba marché toggal la li nga gën a bëgg muy yaasa ginaar.
Kay.
Ma defaral la ndogu bu baax.
Kay.
Bëgg ñu ndogu ci jàmm.
Lii rek la.
Waaye loo gis waxtaan, man jàmm laa bëgg. Moo tax ma lay expliquer, yow yaay sama kilifa. Su ma dara kiiwee ci biir kër gi tey jii, yow da ngay jóg. Balaa boobu ma wax la ko nga kar ko, du dëgg? Ndax tey jii moom am fit weesuwul mu ne damaa nopp.
Non, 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 arrêté nag Diagne, arrêté, arrêté Diagne, arrêté Diagne, bàyyil wax ju ñaaw, xoolal façon wax yu ñaaw yi. Man lii moo tax rek man say dara sawaru ma. Waaye léegi Diagne, xam nga lan la? Léegi ubbal ma sa làmmiñ bi ngir Yàlla ak yonent
Te gis nga, boo seetee ba seet, Ndoumbé Ndiaye génnu ci. Ndoumbé Ndiaye toujours lu ma def, lu ma teg gàcce moom lay wut.
Waaw, xanaa yow sa problème mooy bala ngaa ndogu fekk tuddoo yow xeet boobu rek doo am jàmm.
Waaw, kon baax na, man jàmm laa.
Bul ma wax.
Baax na.
Du defaral ndog yi. Ana cas?
Léegi yow, ah, mi ngi ci biir konte tantam jël na tànkam bi ne fes. Nijaay ja moom kenn gisu ko, woo ko ñu sarax ko mu ndogu.
Cas.
Dox rek.
Kaay ndogu. Bàyyi ko mu ndogu ci normal.
Baax na.
Fi indi wax. Defaral lii. Aal ma ci tàndarma.
Waaw, xanaa di nga xaar jàkka ji wax. Nañu waxtaan rek. Ba ci Ah.
Cas. Yow del bàyyil fatu mu métti mi te génn ndogu. Yow da ngay fatu rek.
Man de daa fatu woon, heure yi damay kii rek.
Ah.
Heure yi damay seetaan kii rek.
Kii yan?
Affaire yi.
Ah, yow yaa ngi julli ba?
Waaw, maa ngi julli.
Ah, yaa ngi wér dog yooyu.
Yow nijaay dërëm, man fàtte naa sax Ndey Awa.
Waaw.
Am na message bu mu la yónnee woon.
Yow fi mu ne nii Diagne, xam nga lu ma lay mere? Da ngay bàyyi ba nday kii yónnee ma ab message, nga bàyyi ba heure bu la neex rek nga jox ma message am.
Waa léegi xanaa Ndey Awa du
Léegi su ma dajee moom mu naan ma.
Wuyu ko.
Kii yow la wala?
Waay. Yaay. Damaa bëgg man ak yow ñu génn.
Génn?
Waaw.
Génn bu demee nan?
Ñu laay fi rek, comme ñaar ñee ñu ngi fi ligne ne ñun ñaar ñu laay.
Ah.
Ah, lax la moom Ndumbe gisal.
Kon daal yow li ma mën a dégg daal mooy danga maa nopp.
Waaw.
Danga maa nopp nii.
Waaw.
Yow attan nga ma.
Eh, xoolal.
Ay man sama.
Toilette bi ko.
Eh, toilette yeeg douche bi laa ci yemale. Yow yaa wax lii sama jabar. Yow yaa mën a fen, yow sama jabar ngay doxal.
Xoolal, billahi, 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 li nekk samay wax. Lii di samay wax.
Yow lii bu dul sa wax, waxi kan la?
Déglu ko baax baax, xam ne dangaa juum, xam naa xoolal, déglu affaire bi bu baax.
Yow lii bu dul say wax, waxi kan la?
Moo ma jaaxal.
Montage la booy audiovisuel moo koy monté. Ñoo ko monté nii, lii noonu la, c'est légal. Mais man xam nga duma wax ni seen xam nga yow duma xam.
Eh, da ngay fen laa wax.
Gaañ na.
Wa yow kii li muy mel ne machine bu ñu taal nii.
Dama lay rey ah. Yow li nga wax nii lan la? Jógal, jógal, jógal. Ah.
Du ndokk de.
Yow kon tey yow yaay woote guerre ci kër gi.
Woote wu ma.
Xam nga li nga woote guerre.
Woote wu ma.